Kon da ngeen foog ni am ngeen ndam, yéen député yu PDS ak député yu Benno Bokk Yaakaar. Da ngeen foog ni askan wi mënuñu comprendre seen deal. Da ngeen foog ni askan wi mënuñu taxaw ni leen déedéet. Da ngeen foog ni seen dund ñoŋ na ba lépp lu araam, lu daganul ci politique, saa bu ngeen ko bëggee daganal, daganal ko. Dafa mel ni loi moo nekk ci seen loxo, ngeen koy defee ni mu leen neexee. D'accord, ay député ngeen yu ci seeni ay kàddu bu amee majorité ñooy indi ab loi, mais assumez vos responsabilités. Yéen député yu Benno Bokk Yaakaar ak wu PDS, mënu leen a fexe ba mat 150. Waaw, 100 nit dong ak 50 matu ko sax. Nan la ñuy ŋàbbe ci seen loxo destin wu 18 millions wu personnes et def lu dul yoon, def lu jaaduwul, def lu yeblu, te di ko glorifié woo, di dugal ci seen kàddu ay sos ak wax lu dul dëgg ngir intérêt personnel ci wàllu politique? Et comme ne ngeen lu ngeen nang mu toggantu ko, yéen itam bàyyi leen askan wi toggantu, ndax réew mi di ngeen xam ni moomoo leen ko, dafa am ay bànqaas yu dëgër. Waaw, bu dul woon existence su askan wi, est-ce que bànqaas yi ngeen di wax dana am? Muy li ñuy wax ay pouvoir exécutif, judiciaire, parlementaire, yépp ci yem. Bu fekkoon ni du askan wi, benn existence ci seen bànqaas yi ngeen di wax di ay institution du am raison d'être am. Waaw, askan woowu ngeen jàppee ñu dul xalaat, ñoo xam ne seen bëgg-bëgg amul benn njëriñ, parce que askan woowu teg nañu leen benn gàngunaay gu ngeen war a wàccaate, ñeneen toogaat fa. Ngeen ni non, non, entre temps ñun ñoo fi nekk, dañuy def lu ñu neex. Réew Sénégal, coow li, coow li, coow li, décision moins de 150 personnes kese la ci Assemblée nationale, parce que ñooñu bu ñu ni woon déet du jàll. Décision 150 personnes yu rejoindre décision wu benn nit bu tudd président Macky Sall ci 18 millions population bu Sénégal bi noppi woon jël seen ay carte pour dem voter ji, bi noppi woon ngir tànn njiit lu bees bi nga xam ni mooy taxaw ngir xeex corruption. Muy askan woowu ñooy taxaw ngir dëgg ñu koy àtte. Da ngeen ñuy wax corruption ci magistrature, est-ce que day lu bees ci Sénégal? Ana ñuñ ci sanctionné woon? Est-ce que da ngeen ñu wax ay élection yi ki ko jiite xam na ni sondage bi mu def convaincretul askan wi? Waaw, bu ñu defoon noonu kon doo leen falu, ndax ñi fi nekkoon bi ñu defee sondage xamoon nañu ni amatuñu doole ci askan wi. Et pourtant dañu ni am na loo xam ni ñimewuñ ko def, fokk ñu dem ci ay élection ngir changement am, donte dañuy ñàkk nguur. Loolu moo tax ngeen am nguur. Alors ñi leen jiitu woon, li ñu ñimewul woon, yéen moom ngeen ñime ci jamono ji nga xam ni tey Sénégal bi daa gën a yeew, dafa ëpp fit, dafa ëpp courage et suñu nombre dafa gën a bari. Sénégal jóge 3 millions ba 18 millions, bokk ci réew yi nga xam ni dañu am croissance ci wàllu nit, yokkute gu doy waar ci suñu population. Ngeen continuer di gën a am courage di def lu leen neex, te ngeen foog ni dara du leen ci fekk. Du ne ngeen lu leen neex def, du ne ngeen dara mënta tee ngeen togg li ngeen namma. D'accord, mënu leen a tee askan wi ñoom itam togg li ñu namm. Da kenn ku nekk assumer responsabilité am. Li wér te wóor mooy police bi nga xam ne mooy def intervention, gendarme bi def intervention, ñoom ñëpp ci askan bi la ñu bokk, te dañu leen a comptabiliser ci 18 millions au Sénégal yi nga xam ni ñoo dëkk ci suufu Sénégal. Alors yéen mooy de 150 personnes ngeen taxaw ni tey da ngeen di téye ci seen loxo dundinu askan wi, di ko manipuler ni mu leen neexee, di jël ay dogal ni mu leen neexee, te kenn amu ci pexe. Da ngeen di juum. Assumez vos responsabilités. Askan wi daañu jël seeni ay responsabilités, daañu jàkkaarloo képp koo xam ni foog nga ni yaa leen gën a yeew, foog nga ni yaa leen ëpp doole, foog nga ni yaa leen ëpp détermination, te jiite woo lu dul sa njariñe bopp kese moo tax nga bëgg dundloo askan wi enfer. Loolu nag moo dootul am. Jël ngeen seen dogal, nee ngeenoo da ngeen a saxal ab loi boo xam ne seen njariñel bopp dong.
Ni askan wi suñu yoon nekkul ci say élection, suñu yoon nekkul ci sa calendrier électoral, suñu yoon nekkul ci sa souffrance, suñu yoon nekkul ci tawate doo faju, suñu yoon nekkul ci marte doo naan. Ñun daal suñu intérêt bopp politique dañuy doxal mel ni ay buur. Alors assumez vos responsabilités. Da ngeen xam ni askan wi aussi daañu jël seeni ay responsabilités. Na kenn ku nekk def li mu war a def et ñu dem te doxal. Kenn ku nekk na xam ni itam responsable la ci li xew démb, liy xew tey ak liy xew suba, parce que ni ngeen foog ni noonu lañ leen di bàyyi ngeen nekke ko ci réew mi, xam ngeen ni njuumte la. Bu jàllee démb, jàll tey, du jàll ëllëg. Xale nag boo ko waxee bisa nga ci déwén, day foog ni tabaski la. Waaye maam daana wax naan dawal mbooya xaar ko ca taatu ndaala. Askan wi daañu jël seeni ay responsabilité, incha Allah.